Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel télévision Prox TV, ñi am mbégte kontaante ci jàkkaarloo ak yéen saa si ne événement yi nga xamante ni mooy am ci wàllu làmb ñi leen koy indil, ndax seen mbégte mooy sunu bànneex te seen yokkute moom mooy tax saa su ne rek ñu leen di dab ci seen wàllu bànneex. Mbokk yi, tey la 3 juillet, ñoo ngi fii ci arène nationale fekk si ki nga xamante ni mooy Dieye Production. Dieye Production di xale boo xamante ni su tëggee rek amateur yi daal ciy gis seen bopp. Combat préliminaire yi fi am nag dina am solo, waaye dañ leen siy jukki ñetti combat. Luis Ndiago war na fi bëre ki nga xamante ni mooy Caatu Rëbës, Jara 2 war na fi bëre ki nga xamante ni mooy Mbaye Tine numéro 2, waaye grand combat bi ki nga xamante ni mooy Gris 2 war na fi bëre ki nga xamante ni moom mooy Abdou Diouf le géant de Waalo. Gris 2 mi nga xamante ni rakk la ci Gris Bordeaux, waaye dara du leen ci raw ak Ndiaga Star, loolu du mën a ñàkk. Waaye mbokk yi, ba tey bàyyi ànd ak jinne caméraman yi, xale boo xamante ni ndaanaan la, ñu koy wax Seex, moom laa àndal, dara du leen ci raw ak Ndiaga Star. Kon gars yi ngeen topp ma. Ay ca noonu la demee, ñu ngi taxaw toog ak grand bi nga xamante ni ndaanaan la ci wàllu làmb. Mu nekk koo xamante ni balaa muy ñëw ci géew bi, ndax dañ naan mbër del mbapat, waaye dafa mbapat, jàppale ay promoteur, jàppale ay mbër, di jàpp tamit ci social, ba muy faral di tëgg événement yi mag, ba teewul tamit mi ngi soutenir ay magam yi nga xam ne ñu ngi ci làmb ak ay rakam. Grand, maa lay ziar.
Waa Cheikh bi, ziar naa la bu baax.
Mais namu naa la, gëj naa la gis.
Waa gëj nañ gisee, yàgg na trop, mais xam nga rek li ma Gaston sës daa bëre. Boo bëggee nekk coordinateur Gaston Mbengue, nekk promoteur, nekk manager, day metti. Léeg-léeg booy woo ma Aliou Guèye, dama bëgg nga jàppale ma ci nangam nangam. Mais fi ma jàpp moom moo xaw a metti. Ba pare tey gis nga lu tax ma ñëw tey, mënu yàlla xam na ne mënu ma woon ñëw, dama am tour de famille sama kër. Mais Liss Ndiago man may manager am. Promoteur la, mais Sénégal boo fi xool man rek maa fi promoteur manager. Loolu la yàlla dogal. Te Liss, xale yi boo leen di préparer nii pour defaral leen seen carrière mu jub, il faut nga leen di topp pour ñu bañ a dévier. Loolu moom moo tax tey ma bàyyi lépp ñëw indi ko ci làmb ci.
Mais mu nekk lu am solo, mi ngi bëre xale bi nga xamante ni daanaan la, ndax bu nee Caatu Rëbës mu nekk yaakaaru Rëbës, te xale la boo xam ne foo ko séentu rek mu génn fa ca des. Est-ce que préparation bi war a daan Caatu Rëbës ak concentration bi Liss Ndiago attan na ko?
Yàlla xam na ne man sama bopp bëgguma woon sax combat bi. Lu tax bëgguma ko woon? Parce que ñaari xale yuy dem lañu. Man bëgguma di boole ñaari xale yuy dem. Caatu Rëbës ku ko xam-xam ni champion la, avenir u làmb la. Et tey boo nee Liss Ndiago moom it avenir u làmb la, champion la. Donc ñaari xale yuy dem, man en général bëgguma ñu leen ku ne, dama bëgg rek ku nekk jaar sa yoon ba ñu dem daje ji ci kaw. Man loolu moo may gënal en général. Mais tey xam nga Abdoulaye Ndiaye daa sob moom, fallait que lii taxaw gut ko topp ma rek di ma Caatu Rëbës foog combat bi taxaw. Ma ne ko acca. Léegi nag gis nga ba mu taxawee aussi tey ñoom la ñu am la ñu fi indi ci mbooloo sax, boo xoolee grand combat bi indiwu ko si ñaari xale yooyu. Muy xale yi nga xam ne man leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp yàlla lafal leen cat. Ay xale yoo am avenir lañu vraiment.
Ay do yaay lakk dem na ko yaay mbari préparé leen ba door na mbaam ay fare.
Ayca, maa ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy Caatu Waalo. Ah, tey mu gunge si magam di ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf di le géant de Waalo. Caat, maa ngi lay ziar.
Waa Ndiaga Star, maa ngi lay fay bu baax a baax nii.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm nii, di nuyu waa Télé Prox TV bu baax a baax, di leen bëggee kullu.
Namm nañ la, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di kontaan si yow nag, di ñaanal Abdou Diouf mu indi ak Mathia Pereira, suñu borom defal leen ndam si barke yonent bi. Abdou Diouf daj naa coono si combat bi yu mus a daj, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam lu sedd guy si barke yonent bi ak Mathia.
Mais muy bëre xale boo xamante ne dafa nekk ci yoon muy Gris 2, ku ne Gris 2 rek muy yaakaaru Fass di rakk ci mbër. Est-ce que jël bi mu ko jël ci moment bi te xale bi nekk ci yoon nekkul risque ci moom?
Waaw, Abdou Diouf deretu mbër mooy daw si kawam, deretu mbër rak Arouna Sall magam mbër la moom tamit, moom champion la te Fass xam nañ ko bu baax a baax. Ku bëre Fass sept combat am fa benn défaite, xam nga kon maîtriser ngeen. Waaw, kon Abdou Diouf champion la, kenn du ko causé, dañ koy ñaanal ndam lu sedd guy. Waaw.
Caatu Rëbës la, moom la ñuy gis noonu, xale Caatu Rëbës la ngi noonu, moo war a bëre ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago.
Ndeysaan, xale yi dañuy dund ambiance, lamb mënut a ñàkk ci réew mi. Ni lay demee rek ak télévision Proxi TV, ñu leen di bégal ci wàllu làmb. Ngi noonu moo war a bëre ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf bu Waalo. Xale baa ngi nii, yaakaaru Fass la, ñoom Serigne Ndiaye ñoo ko indi ak magam Gris Bordeaux. Ndeysaan, ñoom ñoo ko indi ak Forza bu Fass.
Maa lay fay.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Sant borom Tuubaa bu wér.
Naka nga waajee bis bi?
Nu ko raw rek laa waajee bis bi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu sutura ak ndam, waaw.
Mais sa digganteeg Jara 2, wàccaay bi yàgg loolu. Est-ce que bi wàccaay bi yàggee amul lenn lu mu yàq ci entraînement yi?
Waaw, yàqu yàqu yëpp Yàlla la, lu mën a am daal Yàlla la. Ñu ngi ñaan Yàlla daal bis bi tey Yàlla ñu si Yàlla may ndam, waaw.
Ana sa copain guy gi?
Guy gi mu ngi fi di préparer combat moom Eumeu Sène ak ñoom diwaan ak Lores, ñoom super yëpp dañu am combat. Mais bii tey moom géej waay la jëm de.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Waaye bu laajee ma jooy ba daan sax dama koy def nga am fii nii.
Ayca, noonu la demee ci biir loolu. Serigne Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi fay baax di la bëggee.
Tey gis nañ ngeen di sa xarit, sa doomu ndey ci stade bi, mais gis nañ état de physique bi nga xamante ni ñu bëri yaakaaruñ ko woon ci Abdou Diouf te indi na ko, loolu siitalu leen?
Non, jamais. État mooy lan? Mënu indi état bu jaaxal ñu, ay xale lañ tamit. Lu mu daj ay coono yaram attanatu ko, c'est fini. Loolu kese la.
Mais ñu bëri dañ ne Gris 2 dafa am problème ci poids lourd, ndax gis nañ bi muy bëree ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug daf ci am problème, muy bëree ki nga xamante ni moom mooy nu mu tuddati sax, moom mooy Pakala tamit daf ci am problème, te kii muy bëreel tamit poids lourd la comme ñooñu, est-ce que problème du ci am?
Non, bokkuñu taay, bokkuñu dara. Gris 2 nekkul musu bëre ku mu toll, ñëpp ay poids lourd lañ. Mais lamb moo demee noonu quoi, vraiment.
Dañu ñaan ngeen bis bi daal.
Waaye ñaan dama ko ndam rek. Yàlla ne ko Yàlla may ndam lu rëy, ndam lu seddu gi ak seen ndam.
Yow nag ci loo nekk ak looy waajal, amateur yi namm nañ la, boo bëree mu neex, boo bàkkoo mu neex.
Ah, man la 4 août incha Allah, le 4 août.
Le 4 bi yàgg
Ma soog a sim. Ma soog a sim.
Yàgg Soko Sim.
Waaw.
Soko Sim daanaan la.
Ñaan Yàlla, Yàlla dafa Loolu
borom bari ñeeg tëngéej. Juumoo.
Sant naa lépp jàmm Non, yaa trop ma bàyyi, ma la bàyyi, xam nga yaa ma gën a xam mooy loolu.
Mais namu naa dag maa bàyyi. Est-ce que xam nga ni sa combat ak Liss Ndiago ci ñi ko taxawal ci laa bokk?
Lu leer, loolu am na, waaw, loolu am na lu leer.
Daanee keroog li nga xamante ni moom mooy combat bi passé, dama ni ko sa diggante ak Caatu Rëbës.
Lu leer moo tax taxaw na.
Général Kayre ba mu ko daanee dama ni ko sa diggante ak Caatu Rëbës.
Waaw, taxaw na.
Mais naka waajee bis bi?
Pare naa ci lépp. Abi laay xaar rek, Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla, pare naa ci lépp.
Mais gis nañ Liss yokk masse, est-ce que du la déranger?
Mënu maa déranger, su nikiri kaa moleel la. Am na luur, am na mini luur, am na raw gàdd, am na poussière. Kon mënu maa déranger, loolu dara. Loolu baaxul ci moom sax.
Ñu bàyyi ko ci moom.
Na bàyyi, waaw, doomi ñay baaxul, xale la, avenir la. Mooy loolu, ba mu yaakamti affaire bi quoi. Te mu jàpp ne xam maa ko bu doole fuuf nag. Ci kàttanu Yàggatul.
Yaa wax loolu. Kon si kanam tuuti. Xale baa ngi noonu, mooy Caatu Rëbës. Moo war a laale ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Gis ngeen ko ci mujj gaa yaa ngi ne le stade bi taaru na ndeysaan fees. Waaye ba tey seex topp ma ma xoolaat beneen mbër. Defee ak ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye bi Fass, ñoom ñëpp tey ñu def mobilisation bu am solo. Gis nañ tamit fii tamit Forza moom mi nga xamante ni moo fi war a laale ak Pakala, yàggul dara dara. Champion, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant, macha Allah.
Naka nga gisee tey sa poulain Gris numéro 2?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Gis nañ nga kontaan nañu, physique bi baax na lépp, alhamdulilah.
Mais est-ce que xam nga ni ki mu bëreel dafa miin Fass?
Waaw, loolu ñu àdduna ñëpp a miinante fi mu toll, lamb ngi waaye yàgg, ñëpp a ngi miinante.
Mais gis naa Abdou Diouf état bu doy waar, est-ce que état boobu tamit du sonal ki nga xamante ni mooy Gris?
Am nañ yaakaar ne de mën naa bañ a métti lool ci moom quoi.
Parce que dañoo gis poids lourd yi muy bëreel rek daf si xam am jafe-jafe. Moom ak Pakala bëre bi gis nga ni mu mujjee, moom ak Reug Reug gis nga tamit ni mu mujjee. Abdou Diouf di poids lourd comme ñoom.
Waaye jour yëpp duñu même jour yëpp duñu même jour, bés yëpp du benn. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla tey Yàlla may ko ndam.
Mais yow yaa ngi ci wàccaay bi.
Pare nañu.
Pare nga. Bu nekkoon suba pare nga, lay wax sa adversaire?
Waaw, naka mu waaj rek, incha Allah Yàlla may ñu ndam la jour incha Allah.
Mais gis naa lébu yëpp di laaj sa combat.
Waaw, noonu la, loolu moo jot.
Secret bi lan la?
Waaw, dina baax waaye ba yegg.
Ndeysaan, Forza ngi noonu, moom ak Pakala bu Mbuur ñoo war a laale fii yàggul dara. Ki ko tëggu mooy suñu papa Gaston. Ay ca noonu lay demee ba tey. Yoo xam nga journaliste yi da ngaa bokk ci ñun, dafa laa yàgg supporté ba tey ñu dugg ci làmb.
Mais jëloo ko de. Ay dóor la de.
Aïcha, ni ma ko defee ak Forza Seex, ni ma ko defee ak Forza noonu laa koy defee ki nga xamante ne yaakaaru làmb la, muy Lac Rose. Bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu jugee rek fukki penc ak juróom-ñaari jóg, muy doomu lébu di nekk koo xamante ne ndaanaan la. Tey mi ngi ñëw gunge si ki nga xamante ni frère am la, muy Gris 2. Lac Rose, maa ngi lay ziar.
Waaw jëriñ, ñoo lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Noo gisee préparation Gris 2?
Waaw, waaj na moom, pare na comme ni mu doon paree. Xam nga dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam, Yàlla rek moo ci des, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Yee.
Mais Abdou Diouf li mu wax ñëpp dégg nañ ko, nee nañ bu xeexee mu dóor ko mu wàcc, est-ce que loolu yow ànd nga ci?
Non, loolu moom ay waxul kii la rek, yooyu moom ay neexal làmb la, affaire yooyu rek. Mais daal saa Gris 2 ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy quoi ci barke yonent bi.
Mais sa diggante ak Ama Neex foo ci toll?
Waaw, mais bu lii jàllee rek ñu xuusi.
Jàllee ñu xuusi.
Bu jàllee rek ñu xuusi.
Mais yaa ngi koy waaj.
Non, bu bii jàllee daal gayal ñu xuusi rek.
Revanche la. Ayca noonu la demee ndeysaan, ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey ak baay. Nee na bu lii jàllee rek ñu daal di ci xuus. Moo fi war a bëre, lu mu wax?
Ko daanoon na day daanuwaat.
Mais daanu na day daanuwaat.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga ne nee na alkaati du bàyyi dóor, day dolliwaat.
Kii alkaati?
Moom.
Moom man.
Ama Neex.
Kum daan?
Ah, moo fi daan daanaan yi bëri de.
Daanu na day daanuwaat.
Moo daan Garga Mbossé.
Waaye yooyu Garga Mbossé lan? Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek ba booba incha allahu rabbi ngeen gis leneen barke sëñ Saliou ma yaakaar.
Mbër yëpp. Doom yaay làkk dem na ko yaay mbër yëpp préparé leen bàgg war na mbaam pare. Ay doom yaay làkk dem na ko yaay mbari préparé leen bàgg war na mbaam yaay pare.
Te du mën a ñàkk ni lay demee ak ambiance. Lamb dafa neex. Xale baa ngi nii, ndaanaan la jërë doo, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaye Tine nee na day gaaw.
Ah waaw, Yàlla na gaaw. Waaw.
Si xeex wala ci bëre?
Ci lépp kañ.
Mais combat bi wàccaay bi yàgg na, ana naka ngeen ko préparé?
Ah waaw, comme préparé comme ànd ak suñu mbokk rek préparé. Waaw, ñu ñaan Yàlla may ñu ndam. Mooy la.
Ci bëre la wala ci xeex?
Waaw waaw, mais doom yaay tous dina neex.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Ah non, du tous, day soob.
Ay ca jara dë la. Moom Mbaye Tine ñoo war a laale. Mën naa ne tey bis bi ñaari grand combat moom moo fi am ba ñett. Ndax Caatu Rebeuss ak Liss Ndiago rek grand combat la. Mbaye Tine numéro 2 ak Jara 2 grand combat la. Laa ilaaha illallah, combat Abdou Diouf ak Gris numéro 2. Xale yaa ngi noonu. Lamb ak ambiance du mën a ñàkk. Waalo Abdou Diouf maa lay ziar.
Ni ma ñëwee bu lamb jeexee naa la ko wax.
Dégguñu.
Ma ne ni ma ñëwee. Su lamb jeexee naa la ko wax. Dañ maa
Maa gis ngeen di état de forme bu doy waar.
Mais Yàlla baax na.
Ana waa États-Unis?
Bu ñu duggee ci biir na leer ña nga fa.
Ana guy gi?
Guy gi ñëw na, mi ngi sama tey sama kër la yendu. Waaw, mais dara ñi nga ñaanal Yàlla may ma ndam, may ko ndam.
Ndeysaan.
May booy macca ndam, may gaa Géejawaay yëpp may ndam. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def.
Ndeysaan.
Jaajëf doom day.
Jaajëf jaajëf. Abdou Diouf a ngi noonu. Le géant de Waalo. Maa ngi gis ki nga xamante ni moom moo ko ànd ak moom muy Caatu Waalo. Moom la àndal. Sey maa lay ziar.
Waa doom yaa maa lay fay.
Gis nañ waa Fass yëpp ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Gris 2. Est-ce que loolu tamit du perturbé ki nga xamante ni mooy seen lieutenant?
Non, ragaluñ loolu ndax ñun tamit waa Guédiawaye yëpp ñu ngi si ginnaaw Abdou Diouf. Ñi teew ak ñi teew ñëpp ñu si ginnaaw Abdou Diouf. Li si am solo mooy digg géew gi te Yàlla ñu Yàlla sutura may ñu ndam rek, loolu moo am solo.
Yow jàpp nga ni mobilisation bi waa Fass def nekkul loo xam day perturbé Abdou Diouf?
Non non non, Abdou Diouf nag bu mag la, yàqul moom yàgg na si géew, loolu xam nga yëngalu ko waaw.
Mais gis naa mu di état de forme bu doy waar moom Abdou Diouf.
Waaw, Job na lu mu dul woon sax Job. Li si des Yàlla moo si des, Yàlla ko Yàlla may ndam lu sedd guy ci barke Mu ngi fële.
Ana Lac de Guiers? Ah, mi ngi fële.
Waaw, mi ngi nee.
Mais gis nañ lamb ji nga jógee, secret bi lan la dóor mu daanu?
Waaw, mais liggéey la rek, yaa ko gën a xam.
Waaw doom day.
Noo gungee sama ak Abdou Diouf?
Waaw, indi ko rek te Yàlla may ko ndam rek, ndax moom ku baax la, mag ju baax la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla may defal ko jàmm, defal ko tawféex, Yàlla suturaal ko, suturaal bépp jullit, Yàlla may ko ndam.
Est-ce que sañ nga koo digal mu xeex ak Gris 2?
Non, munul ñàkk na Gris 2 day ñëw. Waaw, day ñëw moom, munul ñàkk.
Munul ñàkk, yow foo toll?
Sa su ñëwee nag naa la xamal ne si dajale ku Abdou Diouf lu baax de.
Déedéet kay.
Barki réeru Alxuraan.
Dugg na Fass duggatu fa de.
Waaw, jeex na. Man nag maa ngi waaj.
Yaa ngi waaj.
Ba tey rek maa ngi waaj.
Yaa ngi waaj.
Ma koy galaas.
Yéenay ñan laa ilaaha illallah. Ñaata minute la? Ñaata minute la? Gis ngeen ambiance yi du mën a ñàkk, lamb xew. Ndeysaan, sat baa ngi toj ak ambiance baa ngi noonu.
Waaw, maanaam lamb lañ wax lépp, doo bàyyi dara, yaa ngi dégg. Mais booy bi lu mu la mënoo si moom bëriwul. Wata sese wa donko donga ko dong imani guda la liga ali këlëmal ali sëlëmal gi moo ko jàppee cin tap.
Liss Ndiago, bi nga jógee ci général Kayla, dékk naa la sama micro ne la amateur yi bëgg nañ sa diggante ak Caatu Rebeuss. Nga ne ma xale boobu day xaar.
Loolu nga waroon forcé.
Waaw.
Yee, daf maa topp lu bëri. Yee, bisu tey la. Bakkan ci biir géew, yaa ngi koy dégg.
Dëgg la.
Kii moo ko jàppee cin tàq.
Nee na lamb ji wax nga ci am, da lay bàyyi ak wax ji.
Bu ma ko jàppee cin tàq, wax ma foo féetee, ma daan ko ñëw si yow.
Ndiaga Sarr.
Ci loo ne?
Ndiaga, ci loo ne?
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa ngi waaj?
Waaw, noppi naa.
Noppi nga.
Bis bu rafet laay xaar.
Mais sa adversaire nee na bu gaawee ci yow la, bu yéexee ci yow la, noo ko bëggee la la koy defaree.
Waaye yàggatul. Nañ dem ba ne ma saraxa waaw.
Ndeysaan. Xale yaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu. Wil ba lii, lamba ngi nii, lamba ngi nii, lii du mën a ñàkk, développement la ci réew mi. Gis ngeen ko, Cheikh, yaa ngi gis xale yi, Cheikh Jinne caméraman, ñoo ngi sol seen yére yi blanc, teg ci seen chapeau yi vert. Laay la xëy la la li nga ni lan la. Li nga ni lan la.
Dalifort yëpp a nekk sama ginnaaw.
Mobilisation bi am na solo de.
Non, lu leer nga wax, billaahi.
Combat bi day gaaw wala day yéex?
Non, lu mu laaj rek. Lu mu laaj rek, incha Allah.
Lu mu laaj nga def ko. Sa adversaire naqari naa bëreel de.
Waaw, déggoo li ma la wax. Lu mu laaj rek.
Laay la xëy la la jëlal ma xale. Yaa ngi naan Saba. Ayca, ñi ngi ak suñu papa di suñu maam di suñu xarit di Père Manga. Père, maa lay ziar.
Maa ngi leen di fay.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ah Père, lu tax nga bëgg làmb yow?
Làmb dafa nekk ci suma sidit te làmb moo ma jox teraanga bi ma am tey, kon nag mënu ma ko bàyyi.
Dañoo gis am na mbër yoo xam ne bëri nañ ba bëre ba pare bàyyi bëre, mais kenn du leen gis ci làmb, jéemuñu def benn activité ci làmb. Yow ñu gis nga bëre bàyyi di bëre say di gunge say doom ak say rakk, ñu gis nga taxawal Manga Production di def ay journée yi ama am solo. Loolu la initiative boobu lan moo ko waral?
Loolu ça dépend ci nit yi ak seen gis-gis. Man dama bàyyi làmb, bàyyiwuma làmb, parce que créé naa une école de lutte, am na Manga Production et surtout Manga Production. Maa ngi ci CNG en tant que vice-président chargé de la lutte traditionnelle. Kon lu ma làmb jox rek dama ko war a joxaat làmb, ndax dafa nekkul sport boo xam ne dama ko dem jéegaani fenn, ñu ñoo ko moomal suñu bopp. Donc dañ ko war a defar, rafetal ko, jàppi ko loxo.
Mais bi Aliou Sall yore, Aliou Sarr yore làmb ji ba léegi ak bi mu fi nekkee ba bàyyi ba jox ko ki nga xam ne mooy sunu papa Bira Sène, ban yokkute wala ban wàññite moo am ci làmb?
Yéen a ko gisal seen bopp, sant Yàlla rek, parce que gis ngeen depuis bu ñu commencé ci feebar bi, xool ngeen yokkute bi, woo ngeen, gis ngeen changement yi ñu defar. Di sant le président Alioune Sarr boo xam ne moo bàyyi ba Bira Sène awlu ko foofu.
Daali maa ngi lay ziar.
Sama yaay, maa lay ziar sama xarit, nuyu sa caméraman, di wax ne ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal Baye Jili Mbacke borom léegi-léegi, di ko ñaanal Cheikh Ndigal Sène, di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yëpp. Waaw, di wax ne nag di jox rendez-vous ñëpp mercredi incha Allah fii ci arène nationale bi daal.
Mercredi kan ak kan moo ci war a bëre wala ñooñu ci mën a wax?
Grand combat bi ku ne xam na ne Koña 2 ak Ronaldinho, Yankaw ak Kaw Gourdin, Thiat Daouda Fall, Albarka Kayre, Amer Ragros ak Mbaye Diop numéro 2 ñu naan ko Safara. Siteu 2 war na faa daje ak Bébé Elton ñàkk a jariñu. Bébé Omo war na faa daje ak Bébé Julde numéro 2 ak yeneen combat daal. Ñu ngi jox auditeur amateur yi ñëpp la fii mercredi incha Allah, di ci woo amateur yëpp, di ci woo sama mbokk Bawol Bawol yi, di wax nañ ñëw jàppale seen doom, ñun amuñu lu Bawol daal.
Waaw, ma ne ndeysaan Gris Bordeaux ngi noonu ak rakam di Gris 2 Maodo, bokk nday kay jur deret yi tàng na, lii dafa neex. Gris 2 ak Gris numéro 1, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, nekk ndooy Gris Fass. Ndeysaan lii làmb rek moom moo ko mën. Serigne Ndiaye gi noonu di conseil Gris 2, di wax ak moom ci organisation bi ndax day waaj a tuus mbokk yi. Ndeysaan gis nga ko, Gris 2 ngi noonu, Gris 2 ngi noonu ànd ak seen coach. Ndeysaan.
Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Caatu Rebeuss mi ngi si digg géew bi moog Liss Ndiago. Ñaari xale yi fu nekk tëkkonte nañ fa, muy làmb joo xamante ni làmbu amateur la. Liss Ndiago bi mu daanee Général Kayre, dékk naa ko micro ne ko amateur yi bëgg nañ sa diggante ak Caatu Rebeuss. Mu ni ma Ndiaga Star, booy dañuy xaar. Abdou Diouf a ngi noonu, Abdou Diouf mi ngi noonu ci digg géew bi. Laa ilaaha illallah, Abdou Diouf indi na état de. Abdou Diouf romb na léegi Gris 2. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci digg géew bi. Est-ce que problème du am? Waaye yaakaaruma ko. Caatu Rebeuss a ngi noonu, moo ñuul kuku. Nee na ma Ndiaga Star, làmb ji lum laaj naa ko def. Gis ngeen ko, ñu ngi koy sotti biteel, mi ngi jaayu ne gars yi lan la, jug leen waa Rebeuss, seen doom a ngi noonu. Xale bi dafa waane. Buñ tuddee Rebeuss, suñu xel dem ci double moteur. Moom it war naa bëre ak ki nga xamante ni mooy Quench, muy journée Thiam Production. Mbokk yi ñu doon jooy lamb, lamb sàjj na. Xoolal ma Liss Ndiago, jël na benn ndaa teg ko ci diggu bopp bi, ñu wërale ko ak morceau bu xonk, takkee ko fas bu weex. Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Arbitre laaj nay consultant am, nee nañ ko pare nañ. Arbitre laaj na ñaari mbër yi ndax pare nañ. Liss Ndiago ikiri Diamaguène la nekk, Caatu Rebeuss nekk ikiri la Rebeuss. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss, arbitre sifflé na. Liss Ndiago teg na benn sengoor bu xonk ci digg géew bi. Caatu Rebeuss mi ngi léemu, ñoom ñaar ñi ngi léewtoo. Caatu Rebeuss pied droit, Liss Ndiago pied droit. Ñaari pied droit la mbokk yi, buñ bëree dina neex, buñ xeexee dina neex. En général mbër yi bëree ñoom ñaar ñëpp buñ tegee pied droit dañuy jegante, dañuy jegante. Waaye ku teg pied droit di xeexee loxo droit mooy ëpp avantage ki teg pied droit di xeexee loxo gauche. Loolu na ci mbër yi bàyyi xel. Ñu ngi lewtoo. Caatu Rebeuss def nay déplacement, branchement de bras, dóor na léegi léegi mais dalul. Liss Ndiago dóor na, dóor bi dal na, jàppante nañ. Caatu Rebeuss dëbb na ko sol, jàpp ca ngemb la ca gannaaw. Liss Ndiago jàppul. Caatu Rebeuss bal na loxoy ci kaw. Liss Ndiago mi ngi dóor ay uppercut. Liss Ndiago mi ngi dóor ay uppercut. Ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jógee, du yomb. Hey mbokk yi, sur la télévision Proxi TV, télé bi la jege di la wan. Maawo am nga problème. Li leen andil problème mooy Seex dina caméraman yi. Fàqat na ko Caatu Rebeuss, fàqat na ko, mi ngi koy fiile, bañ na. Liss Ndiago takk na ko, zongale na ko mu bañ. Caatu Rebeuss, Liss Ndiago, Liss Ndiago, Caatu Rebeuss. Hey, war na ko, wëndeelu na. Liss Ndiago daan na Caatu Rebeuss. Laa ilaaha illallah, Liss Ndiago daan na Caatu Rebeuss. Liss Ndiago daan na Caatu Rebeuss. Liss Ndiago daan na Caatu Rebeuss. Mi ngi dem di ko yëkkati fair play. Oho, mais Caatu Rebeuss démérité wul, bëre na. Caatu Rebeuss bëre na, waaye Liss Ndiago xale bi ndaanaan la, ne ko làmb bàyyi xel. Waa jàmm gën yëpp a ngi noonu jug, dafa bëri mbooloo. Doo ñoom ñaar ñu wàcc ci suuf. Liss Ndiago teg genou bi, ñoom ñaar ñu bëree ci biir bëree. Liss Ndiago di ko bëgg a wër ndomba.
Caatu Rebeuss roulé, Liss Ndiago takk ko rek wéeru ci koom. Cheikh Bey ci ne caméraman yi, xale la, ñu ngi koy ñaanal li fi rafet moom la. Liss Ndiago daanee ki nga xamante ni mooy Caatu Rebeuss. Combat biñ ci toftal mooy Jara 2 ak Mbaye Tine numéro 2. Ñoom ñaar ñoo war a bëre léegi. Combat bi rek grand combat la. Waaw, be champion waxoon na ko de.
Waxoon naa bu ma jàppee cin tax du ma nag booy buñ ma dee tëgg ak booy dama jox samay morom.
Est-ce que xam ne kan mooy sa morom? Kan mooy sa Kan mooy sa morom?
Njaaw baa ngi bu tàng bi.
Kan mooy sa morom?
Yow xam nga ñooñu sa.
Kan mooy sa morom? Luis, kan mooy sa morom?
Man sama morom maanaam yow xam nga samay morom. Yee grand combat fii na ñoo ñu mbëkkante.
Grand combat.
Grand combat waratu koo bañ Ndiaga Sarr.
Waaw Babacar.
Ndiago, grand combat waratu koo bañ.
Waaw.
Dégg nga kii xale bi moo di Liss Ndiago. Barki Demba Ndiago fi bëreeg Général Kéré. Yow yaa fi taxawal combat bi.
Dëgg la.
Yaa ni ko woon moo caag ci Rebeuss. Lamb la. Nee naa la Proxi TV mooy télé bi la jege di sa borom.
Ndeysaan.
Nee naa la moom yaa ko koy jox tey.
Waa Liss Ndiago, boo bëggee dégg-dégg Babacar, xale la boo xam ne daanaan la, ndax ni ma ko waxee woon noonu la defee bi mu daanee ki nga xam ne mooy Général Kéré. Mu ne ko sa digganteeg Caatu Rebeuss, mu ne ma xale bi day xaar, mais boo xoolee tey lamb boole na leen. Boo bëggee dégg-dégg daal, bokk na ci xale yi nga xamante ne ñëpp adversaire ci lamb yi.
Ah, moog Jacob Baldé nag.
Moog Jacob Baldé combat la.
Ah.
Waaw, bu Jacob bëggee ñoom ñaar combat la, bu Liss bëggee ñoom ñaar combat la.
Jacob day dóore.
Nee na day dóore. Ay ca mbokk yi, noonu la demee. Ñu xool combat bi nekk ci digg géew bi. Arbitre sifflé na. Mbaye Tine numéro 2 moo wane ginnaaw, ngemboo lu weex def ci lu xonk. Jara 2 moo na wan kanam, moo ñuul kukku, jël fas bu xonk takk ko ci tànk bi. Mbaye Tine mi ngi teg pied droit, Jara 2 mi ngi teg pied droit. Ñaari pied droit dañuy jegante, dañuy jàkkaarloo, buñ xeexee kaaw mun naam. Jara sànni na léegi waaye cokkaas la. Mbaye Tine numéro 2. Ndeysaan, kon bëre leen jóge fi, ñaari xale ngeen. Bëre ba daanu du gàcce, xoole ba daanu mooy gàcce. Jara 2 sànni na léegi mais dalul. Arbitre am na lu muy signalé, dafa mel ni temps bi moo jeex. Simili yi njëkk yi jeex na ci diggante Mbaye Tine ak Jara 2. Ci li nga xamante ni buñ ko toppee duñ dagg seen xaalis. Arbitre bi laaj na ay siisam, nee nañ ko pare na. Laaj na ñaari mbëri, ñaari mbëri nee nañ pare na. Arbitre sifflé waat na. Mbaye Tine numéro 2, école de lutte Mor Fadam. Jara 2, écurie Ramdan Pikine. Pikine ak Guédiawaye la, derby la. Jara 2 sànni na, Mbaye Tine sànni na. Di leen bëggee, di leen ziar yéen ñiy bàyyi xel émission jàmmaarloo. Ñi ngi xeex ñoom ñaar, Mbaye Tine Jara 2, ñi ngi xeex ñoom ñaar. Mbàcc mbàcc, tell tell, rell rell, tell rell. Mbaye Tine Jara 2, Mbaye Tine tuusu na ko mbàccum gerte gi. Hey, ñi ngi xeex ñoom ñaar, ñi ngi raak ñoom ñaar, raak. Mbaye Tine Jara 2, ñaari xale yaa ngi raak. Déggal ma supporter yi, fa la ñuy toog du yuuxu rek, duñu encaissé. Mbaye Tine door na door bu dal. Mbaye Tine Jara 2, Mbaye Tine jël na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah. Mbaye Tine jaar na Jara 2, Mbaye Tine daan na Jara 2, Mbaye Tine daan na Jara 2. Dañoo xeex ñoom ñaar, Mbaye Tine tuuse ko, door ko korosé bu dal. Jara 2 bàyyi xel ci xeex bi, Mbaye Tine daw paqueté ko. Muy ñaari mbaru Géejawaay yi bëre yi daan.
Bu neex amoon na fi muy Coly Faye ak général bu Fass. Général daan ko par décision arbitre. Ndeysaan, arbitre laaj na leen ndax pare nga. Arbitre sifflé na, Babacar. Dimanche le 4 juillet 2021, arène nationale, journée Dieye Production. Gris numéro 2 moo ñu wan ginnaaw, Abdou Diouf moo ñu wan kanam, Babacar. Babacar, Gris ñeme na Abdou Diouf de.
Ñeme na ko, waaye combat rapproché bi moo envoyé arrangé ki nga xam ne mooy Gris 2. Abdou Diouf soo may moom combat à distance lay bëre ak moom, comme am nga relance bi baax na.
Relance bi baax na, waaye dafa mel ni Gris xam na loolu, moo tax mu jege ko dóor. Hey, Gris dóor na Abdou Diouf, jàppante nañ, teel na noo jàppante. Gris Abdou Diouf, Gris ak Abdou Diouf teel na noo jàppante. Hey hey, Abdou Diouf Gris, Gris plaqué na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah, Babacar, doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Gris gën a pare.
Doole doxul jàmm.
Gris 2 moo gën a pare.
Bien fait, vite fait.
Vite fait, bien fait.
Vite fait, bien fait.
Vite fait, bien fait.
Wala ma ne bien fait, vite fait.
Gris 2 daan na ko. Daan na Abdou Diouf.
Arbitre dafa sifflé rek. Gris dox si koom, cadré ko. Ñu xeex xeex boo xamante ni xeexu cokkaas la. Ñu daw jàppante. Gris di ko jéem a teq. Far plaqué ko. Abdou Diouf daal di daanu. Abdou Diouf jaaxle na. Dañoo daje rek. Jàppante bëre. Gris plaqué ko. Abdou Diouf daanu. Ndax Gris da doon njëkk a tànt teq. Mu rëcc. Mu continué action bi. Plaqué ko. Abdou Diouf daal di daanu. Supporteru Gris yaa ngi noonu. Supporteru Gris yaa ngi noonu. Fi ngeen dëkkee dafa xaw a sori, loolu la ñuy way nii. Waa Fass ak waa Medina, waa Pencum Ndakaaroo ngi noonu. Ndeysaan, nii la demee. Waaw waaw. Victoire dafa neex, victoire dafa neex. Ay ca mbokk yi, di am mbégte bu baax a baax ci topp gi nga xamante ni topp ngeen ko si journée Dieye Production. Mu nekkoon combat yi neex a neex yoo xamante ni moom moo fi amoon solo. Mun nañ ci cité ki nga xamante ni moom mooy Caatu Rëbës, bëre na fi ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Liss Ndiago moom moo ko daan. Ki nga xamante ni mooy Mbaye Tine numéro 2 bëre na fi ak Jara 2. Mbaye Tine numéro 2 tamit moom moo ko daan. Abdou Diouf bëre na fi ak Gris 2. Gris 2 moom moo ko daan. Kon nii la demee woon ak arène nationale, ngeen àndoon ak seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star, journée Dieye Production nii la demee woon. Kon gars yi, ñu doxante dig daje ba beneen, di wax ni gars yi daal jàmmarloo ñàkk ko seetaan wóorul. Nii lay demee chaque mercredi, ñu leen di jox jàmmarloo à partir de 21h. Waaye tey fii la woon ci arène nationale, ma ànd ak jinne caméraman yi nag, muy Seex, sama xarit, suma rakk, sama doomu yaay Seex Bey. Am nañ kontaan ci yow bu baax a baax. Kon gars yi, jërë ngeen jëf ak Ndiaga Star, ak Ndiaga Star, ak Ndiaga Star. Gars yi, ay ca loolu du mën a ñàkk. One love.